Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna bi. Tey nag vidéo bi may def nii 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 nii, dama ciy ànd ak dal, ànd ceeg respect, ànd ceeg yar. Du ma saaga kenn, du ma dépassé kenn. Yaa ngi dégg? Mais benn affaire laa leen di waxal. Wally Seck dafa sonn, Wally Seck dafa tàyyi. Trop c'est trop, mënatuñu koo supporter. Man Adama bokk ak ñëpp ñi nga xamante si nii bëgg nañ Wally, dootuñu permettre doomu aadama nga jóg ci deru Wally Seck bi di ci teg lu bon loo xamante ni defu ko, wala ngay wax loo xamante si nii tegoo ci sa bët. Doomu aadama da ngay maandu. Mosu leen a fekk Wally Seck def fu góor jigéen, mosu leen a fekk Wally Seck di promouvoir ay góor jigéen, mosu leen a gis Wally Seck ànd ak góor jigéen, mosu leen a gis Wally Seck di lekk xaalisu góor jigéen, mosu leen a gis góor jigéen buy financé Wally Seck. Trop c'est trop. Génn na nag, def na vidéo bu touchable, touché na ma, touché ñëpp, vidéo bu doy waar, parce que Wally ba papam génnee àdduna yàggul, barke alxuraan karim. Ñu di ko ñaanal, di ko jooy te noppeeguñu. Ah, ngeen jël booy bi bëgg koo dibi, bëgg koo lekk, ah, conseillé ko di xaar tabaski jot ngeen génnee ko. Duñ ko may kenn. Wally kenn du ko dibi, kenn du ko musuwe. Bala nga koo musuwe, yow leen ñu ko musuwe. Bala nga koo conseillé, fekk na yow ak sa famille conseillé ngeen bu yàgg. Dootuñu ko permettre kenn ci àdduna bi, président ak ministre ak ensemble ak ñi ciy wax nag, waxuma ak ñoom. Abdou Karim Gueye benn ci moom, benn ci moom, xol bee bon, opéré na xol bi sept fois. Ci Wally Seck la sa xol bi nag di jaaree masakaraare ba faw boo ko bàyyiwul. Booy bi kaani la, dafay wax xat, dara mënul leen ko. Wes Sow moom du ma wax ay waxam, kooku dafa tux ba tuñ yi am ay hémorroïde, aw ma lu ma koy tontu. Li may wax daal mooy sosal doomu aadama, waxal doomu aadama ci loo xamante si nii defu ko, dafa ñaaw trop. Lu ngeen di wax, na ngeen indi preuve. Da ngeen di teg ci taabal ji lu leer. Da ngeen a dem bay wax, da ngeen di teg lu leer, ngeen ne lii maa ko gis, lii nangam, indi ay preuve teg. Waxi kese du lool de. Preuve, man preuve laa xam, man monsieur le juge, preuve. Da ngay wax nga indi ay preuve nga teg, mais di tararari rek, di tararari, di wax nii rek, amoo preuve, amoo dara, dafa yomb, dafa yomb. Abdou Karim, ah, kii moo nekk ci ginnaaw, moo gétt, moo ko jëndal téléphone bi mu yore, moo ko jëndal, di ko financer xaalis pour muy contre Wally Seck. Doomu aadama da ngay liggéey, nga gëm sa bopp, am loo gëm, mais topp ci benn nit, Wally Seck guddi, Wally Seck bëccëg, Wally Seck soir, comme Wally Seck rek. Nit la, kilifa la, responsable la, dafa am njaboot, am jabar, am yaay, am papa, am ay rak, am ay nawle, am ay noon. Bàyyi leen xale bi mu liggéey, nekk ci yoonam. Bàyyi leen ko mu liggéey, nekk ci yoonam. Trop c'est trop, trop c'est trop. Sénégalais yi, lan la? Lu ngeen bëgg? Yéenay kan ak lu ngeen bëggal Wally? Booy bi deewagul léegi de, dina dund ay ati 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 at. Bu naroon a dee sax, mu leer nañu bis bi lay dee, dina dajale ñun ñu ko bëgg suñuy at, ñun ñëpp jox ko ko. Wally Seck continue dund, di wayal, di bëggal sénégalais yi, musique bi avancé, ñun ñu faatu fa yàllaaw. Demagul léegi de. Ay dëmu ngeen, mënu leen ci moom dara. Mame Makhtar Ka, sa doom bi nekk fële di cagatu Amérique, waxal ci loolu. Sa doom baa ngi noonu di sol, kenn xamul lu muy sol, mi ngi mel ne kirnaa. Xool ko bu baax, comme yow bu nu boroset, boo ko gisee nii ak kii ak yu bonam ñi muy sol, waxal ci loolu. Fii la sa doom génn, Mame Matar, ah, Palais Saint-Valentin, dem defi ji lu bon, wax coow li bari, nga daggal ko ba yóbbu ko Amérique, ne ko cas. Gaa yi waxuñu. Nga topp Wally Seck mi nga xam ne sa moroomu doom la, ñàkk fayda, di plainte ak di wax ci Wally Seck te am loo war a lijjanti. Jamra, yéen lu ngeen fi liggéey? Lan ngeen fi def? Defu leen fi dara di. Chaque jour problème yaa ngi am fii Sénégal, ñuy violé xale yu ndaw yi, di violé jigéen ñi, mënu leen koo régler. Topp benn nit, Wally Seck, Wally Seck, Wally Seck. Sa doom a gën a bon fuuf ci àdduna bi. Wally Seck nit ku baax la, nit ku responsable la, nit ku gëm boppam la, ku baax, ku rafet xol. Ku rafet xol mooy Wally Seck, mbindeef gënu ko ci àdduna bi. Nit ku baax, ku ko jàpp, jàpp ku baax, jàpp ku mën a woy, jàpp ku rafet xol. Waaw, ku yaru te maandu, du dugg ci yëfu kenn. Mosu leen koo génn nag. Wax ji bëri na lool, trop c'est trop moo tax mu génn sax def vidéo. Mais moomeewul wax, du nitu wax kat, du koy taxaw ci ay écran di tontante, du koy taxaw ci écran dañuy teem sax ma yëgoo ko. Mais trop c'est trop, looloo tax mu génn wax. May leen ko jàmm.
May leen ko salaam. Mag ji moom dafa ñàkk jom. Kooku moom li ma ko fi wan mu ñàkkaat jom. Nangu naa ngeen wax de, man d'accord naa, mais dama bëgg kuy wax nga indi ay preuve wala loo teg sa bët nga gis ko, wala loo xamante si nii bokk ah yaa ko fekke, wala yoo xamante si bokk dalaa leen 100% nga doog a wax. Amoo leen preuve, amoo leen tus ci li ngeen di wax, di tarara di wax rek, jël deru Wally Seck bi lu ne ngeen teg ko ci. Non, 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 duñ ko permettre kenn, on ne le permettre plus personne. Wally Seck moom ci nii wala ci naa, Sénégalais yi dinañ ko may jàmm. Waaw, ma ne guerre bi dafa commencé, commencé na guerre bi instant bi nii commencé na. Man ak fan su Wally Seck yépp ak staff Wally, ñi bëgg Wally Seck yépp, dootuñu permettre mbindeef muy génn di teg ci deru Faramareen bii loo xamante si nii defu ko te amoo ci preuve. Mbindeef dafa jeex, dafa doy, on est marre. Kuy concurrence ak Wally Seck wala nga koy ñëwal ci musique bi, képp koo xam ne da nga bëgg a contre Wally, defee ko musique. Da ngeen ko bëgg a daaneel, na doon affaire musicale. Bu ngeen ko bëggee daaneel, na doon affaire de musical, mais baati ko tuumaal ay LGBT, ay góor jigéen, non, nañ leen ko teg ci musique. Ku ne xam nga koy sa papa, ku ne Wally Seck moom ci nii wala ci naa, Sénégalais yi dinañ ko may jàmm. Waaw, ma ne guerre bi dafa commencé, commencé na guerre bi instant bi nii commencé na. Man ak fan su Wally Seck yépp ak staff Wally, ñi bëgg Wally Seck yépp, dootuñu permettre mbindeef muy génn di teg ci deru Faramareen bii loo xamante si nii defu ko te amoo ci preuve. Mbindeef dafa jeex, dafa doy, on est marre. Kuy concurrence ak Wally Seck wala nga koy ñëwal ci musique bi, képp koo xam ne da nga bëgg a contre Wally, defee ko musique. Da ngeen ko bëgg a daaneel, na doon affaire musicale. Bu ngeen ko bëggee daaneel, na doon affaire de musical, mais baati ko tuumaal ay LGBT, ay góor jigéen, non, nañ leen ko teg ci musique. Ku ne xam nga koy sa papa, ku ne xam nga koy sa baay, ku ne xam nga kan moo la dàqa way, ku ne xam nga kii bu yuuxoo nga xam ne woykat dëgg mooy wax. Nañ ko teg ci cadre musique, nañ ko teg ci cadre musique rek, léegi wax ji leer. Pas di jël nit di ko tuumaal wala di teg ci daram bi loo xam ne dafa ñaaw. Ah non, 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 nañ ko teg ci cadre musique. Man nag, man Adamo, du ma permettre kenn, kenn du man kese de, ñëpp ñu bëgg Wally nga jàpp Wally Seck di ko wax lu ne. Mais Wally, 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 Wally dafa sonn, sonn na, Wally sonn na. Mënoo nekk di wax suba ngoon ci benn nit ki, suba ngoon ci benn nit ki, di wax li ngay wax dara leeru ci. Bon ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen. Booy bi kenn du ko tee dem, dafa nekk ci yoon, day liggéey, kenn mënu koo tee dem. Wax wax bàyyi ba ngeen dalee wax depuis 2016, yéen a ngi wax ci booy bii nii. 2016 ba tey yéen a ngi koy tuumaal yii di yàq deram. Ba tey ñu ngi ci 2021 di waaj a dugg 2022, changé gu leen sonal booy bi nii rek. Non, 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 c'est trop. Dootuñu ko permettre kenn. Wally Seck du góor jigéen, bokkul famille góor jigéen, xamul góor jigéen, du ànd ak góor jigéen, doxul ci loolu sax. Nit ku baax la, mooy sunu waykat, moom la ñu bëgg, peuple bi moom lañ bëgg, jeunesse bi moom lañ bëgg. Mu neex leen, mu naqari leen, Wally Seck moo fi nekk. Wally Seck, yow yaa fi nekk, góorgóorlu, nekk sa yoon, liggéey, bul tontu nit, bul wax ak nit. Képp ku dérapé wax loo wët a wax, man dinaa génn dal sa kaw wax ak yow. Permettre ko kenn. Trop c'est trop, jeex na. Adamo la. Merci beaucoup gars yi, wasalaam. Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa adduna bi. Ñi génn wax ci Wally Seck ñëpp A ba Z, peinture naa seen dëjëw ndey, def ko drapeau gi Gana. Yow rek yaa ma dese, yow rek laa mari néegul sëlëfal ndey Karim xuux xànqata. Yow mbaam xuux nga, ku la xool say nopp ah ak sa gimiñ gi niroog tuunu golo, nga xam ne yow mbaam xuux nga. Yow du ma wax ci yow. Kii ma wax leen benn affaire, téléphone bi mu yor nii nii, moo gét moo ko jëndal. Barki Serigne Babacar Sy, moo ko jëndal téléphone bi, di ko financé xaalis pour muy contre Wally Seck, di ko plainte, di wax ci moom. Su génnee weddi ko, ma jël téléphone bi léegi-léegi dugal ko ci lëfal ndeyam mu doon Sonatel. Karim dal rek, lépp xam nañ ko, danoo noppi rek. Góor yàlla da ngay liggéey, nga gëm sa bopp, ñu ne li jiital yéen kay góor jigéen ñi. Wally Seck boo ko waxatee dara, ma wekki sa radiateuru ndey, raxas ko ba mu set pièce par pièce, monté waat tuuru ndeyam, kattal sa ndey. Yéen du ngeen dëjjaw ndeyam, da ngeen di duur.